Imam yooyu moom maa ngi leen di góor wax ne leen rek nañ bàyyi xel ci seen i kàddu, ndax islam bi kat nekkul ne da ngaa da nga ko moom wala nga jëndu. Jàkka ji it imam ngay doon di jiite, boo mënta jiite bàyyi keneen jiite. Dégg nga, moomuñu nit ñi.
Mais sax balaa ñoo jeexal, il faut ñu ñëw ci julli korite gi. Gis nañu seen régime bu bees bi, am loo xam ne régime yi fi daan jaar depuis Senghor ba léegi ñu ngi koy defal imam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Dakar, muy ay ndimbal yoo xam ne daan leen ko jox. Ren yéen ngeen toog première korite boo xam ne ñoom jotuñu ci loolu ba di ko doon ko laaj di ko naqarlu tamit.
Loolu mooy li ñu la wax. Ñoom du ñoom, ñun du ñoom. Imam du métier. Imam du métier. Dama bëgg nit ñi yeewu ne imam du métier, jiite julli du métier. Dégg nga?
Waaw.
Te ñoo koy def it nekkul ne force islam da leen war a fay, ndax jaamu Yàlla la. Nekkul ne état moo leen war a fay, nekkul ne état moo leen war a fay. Xam nga ndax
Waaw.
dañ koo organisé wul, préparé ko pour ay imam yi nekk Sénégal yëpp ñu wutal leen budget di leen fay. Kon nag kuñ ci joxe na nga am muñ, xam ne liñ la jox dañ la ko jox rek, waaye du obligatoire nañ la koy jox force. Ba taaw ngay taxaw ci télé naan nan ñun dañu daan fay, nangam, dañ ko war a yokk. Déedéet.
Non, ñoom ndimbal lañ wax ne ndimbalu daal ñëw te ñëwut ren.
Ñu ñoom waruñ ko wax ci kaw. Xam nga waruñ ko wax ci kaw.
Waaw.
Bu fekkee ne nag ñu leen koy jox ci di leen suturaal, di leen ko dimbalee, ki ko doon def defu ko ci yoon. Ndax lu tax defu ko ci yoon? Ndax am ñeneen imaam yoo xam ne joxuñ leen ko.
Waaw.
Bëri na imaam, est-ce que imaam yi nekk Mbadakhoune ñu leen koy jox?
Déedéet.
Ñoom imaam yooyu ñu kaas naan 10 000 def bi dafa am ñoo ko ne ci wàllu diine ji, muy sëriñ daara yi Alxuraan yi. Sëriñ daara yi ëpp njëriñ fopp ci réew mi. Sëriñ daara yi ñoo ëpp njëriñ ci imaam yi fuuf. Te ñoom sëriñ daara yi sax ñoom lañu war na ñoo ko def, waaye ñoom imaam yi sax buñ leen joxee sax la war bu askan wi sonn sax duñ wax, dañ leen cel. Bu askan nekkee ci jafe-jafe duñ wax waxi askan wi, waxi seen poos, waxi nguur rek la ñuy wax. Loolu moo tax jox leen ko sax dafa jaru, ndax bu fekkoon ne bu ñu leen ko joxee bu askan wi amee jafe-jafe ñu wax ko, bu askan wi nekkee xutba lu ak ci dëkk ñu xutba ci wax ji am njëriñ, comme ni sëñ Amadou Rafa yi ak sëñ Mamor Mbay, sëñ Mor Mbay ak yeneen imam yi nga xam ne ni saa bu dëgg jotee ajjuma jot ñu jàkkaarloo askan wi wax lañ war a wax.
Suñ Mor waaw.
Boo ko de imam yi nga xam ne ay soos soosaat lañ, imam boo xam ne da nga toog ay soos soosaat rek, li ma ñam neex naa, jox nañ ma 3 millions, jox nañ ma, dama liggéey. Boo mënta liggéey ah nga mun jiitu jaamu Yàlla amul force, dama jiitu julli waaye dañ bàyyi. Imam di leen wax ne nañ leen julli, nañ bàyyi julli ga keneen jiite. Bu dee buñ julliwut, bu leen joxee 10 000 joxe leen xaram tabaski, nañ bàyyi. Buñ bàyyee keneen toog te minbar bu jiite, ndax ji wa anna masajida lillaahi, jàkka Yàllaa ko moom. Boo jiitee ñu julli, boo jiitut keneen jiite ñu julli. Man nag li ma gën a contre mooy ay wax boo koy wax di ko jëme ci aw xeet, da nga koy natt.
Mais déet,
Lu jiitu nit ñi yoroon micro taxaw di taxaw nga ne yow man kat man lii laa bëgg a wax, déedéet. Da ngay bàyyi xel askan wi lay déglu. En tant que imam taxaw naan nañuy jox suñ suukar koor, suukar koor xanaa ñu ngay jiite sax ci ñu jiite ci ginnaaw imam grande mosquée yooyu sax kenn mën na ko jox 50 000. Jar na wax ci rajo, jar wax ci rajo. Nañuy defar réew mi ci ay jikko.
parce que amul ñu leen ko gën a yittewoo ci biir jumaa jooju sax.
Waaw, dama ne jàngale Alxuraan yii, sëriñ daara yii ñoo gën a yeewu xaalis bi fuuf, ñoo gën a yeewoo. Te sëriñ daara yi ñoom ñaata nit la ñuy jàngal? Ñoo jàngal imam yi. Sëriñ daara yi yor ay daara jàng ay ndaw yu bëree bëri di leen jàngal. État amul lu mu leen warloo. Solo gaa ki dem ñu wax leen 6 milliards, naa nga dégg ñu xuloo naan ana 6 milliards, 6 milliards. Loolu moom lañu war a wax ci réew mi. En tout cas imam yooyu moom maa ngi leen di góor wax ne leen rek nañ bàyyi xel ci seen i kàddu, ndax islam bi kat nekkul ne da ngaa da nga ko moom wala nga jëndu. Jàkka ji it imam ngay doon di jiite, boo mënta jiite bàyyi keneen jiite. Dégg nga, moomuñu nit ñi.
Mais sàkku ndimbal nag ñoom bañ na ko ba sàddaxaat lañ ko wooyee sarax. Nee nañ sarax la.
Waa sadaxaat, xam nga sadaxaat, waa sadaxaat du force.
Waaw, ne 50 000 ba interpellé ci ima kii président bi ne tabaski baa ngi ñëw te xar mënta jar 50 000.
Waa léegi sarax ba force, sarax ba force.
Tey ah, mais dañuy fàttali rek,
Sarax bu ñu la sarax da nga tax la saraxoo da sadaxaat lañ ko jàppe, nga xam ne ñoo koy dimbale.
dañuy fàttali rek. Waaw.
Bu leen ko joxut dañoo xam ne ñi leen ko jox mënuñ ko. Ki la jox loolu bi su ma joxut da ngay xam ne amul tax mu joxoon ko. Kii door a toog jëlagul sax fonction. Président bu toog ma dugg 15 fan nga taxaw naan dañ ma daan jox dara joxuñ ma ko, damay def nii, damay def la. Loolu baaxut.
Dañ leen ridiculiser. Te da ngeen am peuple bu doy waar, peuple boo xam ne ku ci nekk jox na la sa cër, waaye ku ci nekk na nga jël sa cër yem ci, te xam ne sa cër fa mu yem fa la sa cër moom tàmbalee. Nit daanaka Bassirou Diomaye dañu daan jox nangam, joxuñu nangam. Barki dem bi Bassirou Diomaye mu changé discours, yow amul njariñ. Ku mel ne président Bassirou Diomaye toog liggéeyagul, defagul dara, xamagul affaire yi nu mu demee, mënul ko sax 15 fan nga bind ci nga taxaw ci télé public bépp di la déglu, nga naan dañ maa waroon a jox Macky Sall, daana ma jox nangam te kii joxuma. Ñun dañuy Macky Sall, ah président Macky Diomaye Faye du président Macky Sall bokkuñu. Dama bëgg ngeen xam ne bokkuñu. Ni ñu wutee, kii ni mu jeexee ci ay xalaat ak fu réew mi jëm, kee ni mu amee yaram ci lekk alal réew mi, noonu lay wutee.
Ci imam bu grande mosquée gis nañ jëm xutba bu am solo bi mu def, wax jëme ko ci président. Dégg nañ ci biir wax ji mu soññ ko ci esprit d'équipe, réew mi ñi ci bokk ñëpp mu boole leen ci fonkaat kilifa diine yi, loolu noonu yëpp wax na ko ko.
Xam nga am na wax joo xam ne nii, am na wax joo xam ne nii ay kii la rek, dëgg la, wax na ko xalaatam, digal na ko te loolu moo ko war. Président Bassirou Diomaye nag da ko ciy fekk. Yow war ma ji mu war a jox ku ne, buñ ko waxee xam na ko, waaye nag dañ koy dolli rek. Waaye Bassirou Diomaye moom loolu ñu koy wax sax xëy na xalaatam moo gën a kawe ñoom fañ seeni xalaat, ndax koo dem ba lijjanti naa ay 50 000 nangam ak nangam, moom say xalaat moom mën nañ koy jàpp rek nii, waaye ñun am nañ xalaat yu ëpp yooyu. Ñun am nañ xalaat yu ëpp ay 50 000 ak yooyu. Dañu am kilifa diine yi wax, kilifa diine yi nga xam ne moo la diggante Bassirou Diomaye kilifa diine, Bassirou Diomaye kilifa, waxuma la kilifa diine yi, sénégalais yépp la jox seen cër, delloo leen ko, delloo leen seen cër, te ku nekk fa la nga yelloo danañ la ko jox.
Te li mu wax si waaw.
Loolu mu daa bëgg mu leer, kilifa diine yépp nag laa wax, ak kilifa aada yeeg commerçant yeeg transporteur yeeg sénégalais yépp, ku ci nekk la nga yellool da nga ci jot. Waaye li mënta nekk daal nañ ko déglu, lu jaaduwut duñ ko def, duñ ko dige, te ku ko yaakaar rek yow la engagé. Képp ko yaakaar ne danañ def lu jaaduwut ak koo mën a doon nga yaakaar ne dañuy jël loo xam ne jaaduwut ñu jox la ko, ba nga xam sa xalaat bu yàqu na, duñ ko def. Buñ ko nee def population bi duñ ko nangu. Dañoo bëgg kenn ku ne la nga yelloo ñu jox la cër boo mën a am, ñu jox la cër boobu, Sénégal continue dox. Waaye li ñu mën daal mooy koo mën a doon nga yaakaar ne danañ la jox cër boo xam ne nii yéene woo ko, wala cër boo xam ne day escanté mbooloo mi, du am.
Di la defal ay faveur.
Déedéet, xam nga fi ne ñoom l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Boo dikkee kenn ku ne lam yoon la ñu jox ko ko, li ñëpp bokk, ñëpp ku ci nekk jël ca ca war a jël, Sénégal dox. Ndax bu fekkee dañoo bëgg ne nañ ko favoriser ci kilifa diine yi, kilifa diine mënoo leen recadrer, xam nga ñu toll ñaata la, ñaata la ak fu ñu tàmbalee fu ñu yem, ak lan mooy critère kilifa diine, lan mooy critère kilifa diine. Ku ci nekk daal la nga yelloo danañ la ko jox. Waaye bëgg na naan kilifa diine, kilifa diine indi ay diabolisation. Kilifa diine léegi dugguñ ci yooyu, kilifa diine sax léegi dugguñ ci yooyu. Xam nañ ne ku ci nekk fa nga war a nekk rek la nga war a jot, bu la ko gouvernement jox itam, Yàlla dina la ko jox, taalib yi dinañ la ko jox. Ku nekk fa nga war a nekk rek, kilifa diine ko nekk ca la nga war a nekk, la sa maam ba coon yoon wa sa maam jaaroon xàlle ko, muy diine lislaam, njaboot gi, liggéey ak jaamu Yàlla. Ku ci nekk bu la état feeñëwut jox la dara tam, bu soobee suñu borom mi tax ngay def man kaana lillaahi kaana lillaahi lahu, du la seetaan te doo sonn mukk, taalib yi du la seetaan. Ndax ñun dañuy bëgg a jaawale léegi benn waaye rek tëpp na kilifa diine laa, defal ma nangam, defal ma nangam, bu askan wi sonn ngay daw ànd ak président. Loolu kilifa diine. Kilifa diine mooy fu réew mi amee jafe-jafe nga ànd ak dëgg, fu réew mi méttee nga ànd ak dëgg, fu jàmm amee nga wax. Loolu la ñu xaar ci kilifa diine. Te ku ko itam bu la président jariñu dara, gouvernement bu la jëriñu dara, sa ña nga àndal, ña nga jiitu defal dara. Am na ci ñoo xam ne fii ay kilifa diine mosu ñoo xam lu Macky Sall yor, lijjanti passeport Macky Sall, lijjanti passeport Bassirou Diomaye, lijjantiwuñu maanaam millions yu jóge ci moom wala kër gu jóge ci moom. Danañ nekk ci la ñu war a nekk rek, lu leen fi fekk ñu ànd ak moom jaamu Yàlla, waaye duñ tëb di topp ci buur ba di ko ba su buur jàddee doo ko ñemee wax. Réew mi nag xam ñett yi fi nekk.
Pourtant mu wax na ko lool de, nee na ne waaw.
To noo defal nag rek. Toog muy dox daa am ci réew mi, wax muy dox daa am ci réew mi, tëdd muy dox daa am ci réew mi, Noppi muy dox daa am ci réew mi.
Waaw.
Te yooyu nag maanaam dafay war a jóg. Xam nga dafa war a jóg, day tax ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ duñ am lañ war a am. Ci toog muy dox, kon kay ñëpp toog.
Waaw.
Nañ liggéey. Xam nga man wax ji dafa war a leer. Toog muy dox boo ko defee ñëpp dañuy toog, dara du sotti. Bu toog muy dox amee, ñëpp dañuy toog, dara du sotti. Bu wax muy dox amee, ñëpp dañuy wax, te wax bu bëree liggéey du am. Bu noppi muy dox amee, lu bëri day yàqu te kenn du wax. Kon nag loolu dara waru fi am. Toog muy dox ak noppi muy dox ak wax muy dox, dara waru fi am. Li nga war a def mooy jug liggéey muy dox, jàng, maanaam jàng yi, wax ju baax jotee wax nga wax muy dox. Bu noppi mu jotee, bu loolu nag yàq, nga xam ne boo noppee mu defaru, nga noppi muy dox, nga noppi dëkk bi dox. Waaye nag man daal damaa toog benn waaye daal yow nga fi sama nangam defuma dara, damay toog muy dox. Maa ngi dégg yenn sax ne léegi tëdd muy dox moom ban tëdd muy dox, ku toog dox boo tëdd muy doxe. Ñoom dañuy yàq ndax seen bopp rek, seen yéene ci jóg. Ñun fañ nekkoon démb ci défense nga projet bi ak dëgg, naasir xaq bi làqi, fa lañ nekkaat tey, jëm jàppale dëgg, dimbali dëgg, nekkuñ ci leneen. Waqul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Dëgg lañ nekk, ci njub la ñuy nekk, ci dëgg la ñuy yore réew mi, moom lañ far ci yore réew mi. Ku fi nekk nag yaakaar ne nag loolu mën nga ci dara, da ngay nax sa bopp. Dégg naa ñu naan léegi dañuy tëdd muy dox. Ku bu toog muy dox xewee, tëdd muy dox day gën a xewe. Nañ fas yéene liggéey, yor sa micro wala yor sa bi taxaw di yuuxu naan damay defal, damay si bi amoon am ñu sax daa waroon jom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ki gën ci yéen mooy ki loxo bi gën a tax dëgër, loxo bi gën ci yéen mooy loxo bi féete kaw, loxo bi gën ci yéen mooy loxo bi féete kaw. Fana mënal sa bopp bay defal nit ñi moo gën tëdd ñu lay defal ngay noppi wala ngay wóoru ci ay nit te tax maanaam jëriñoo nit ñi dara ba pare muy dox, loolu dafay jóg. Loolu dafa war a leer. Man Ibrahima Gueye nay leer, foofu laa nekk, nekkuma feneen. Képp koo yaakaar ne li may wax nii moo nekkut man nga ma ci jëlee, da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp. Réew mi daal nañ ko teg ci njub. Président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla leen Yàlla mot woyofal yéen bi ñu yenoo. Yaakaar ji askanu Sénégal am ko ci ñoom, yàlla na ko Yàlla suñu borom mottali. Yaakaar ji nga xam ne ni population Sénégal, surtout Sénégal bi, am nañ ko ci ñoom, yàlla leen ko Yàlla suñu borom jàppale, yen leen ko, téele leen ko ba ñu yóbbu ko fi kaw suñu njort, ba Sénégal yëpp ne alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu la ñuy ñaan di waxe transmet yi nga doon wax léegi. Ku wóolu sa bopp na nga toog, wax naa leen ko de.